Amee kenn du mën a jaay coggalub jaam. Jamono yi nga xam ne xar ak bëy mi ngi am coggal, kenn du mën a jekki-jekki rek jënd ak coggal noonu, faaw ñu teqale ko benn benn, ndax ni nga ko leerale woon, bu dee jaam ya, jaam yi dañuy wuute lool, bu dee xar yaag bëy yaag nag yaag gëléem ya ci gétt ga dañuy wuute lool lool, loolu duñ ko nangoo jaay ci ab jal rek, faaw ñu seetlu ko teqale ko benn benn. Bu dee ñi nga xam ne moom la fëgg jaay di amee nag, nga xam ne xeeti tiise yi ay yére la, waaye léeg-léeg morso day bare bare bari ba nga xam ne du neex a wàññi benn benn di ko jaay. Mel na ne kon mënees naa jekki-jekki jaay la balu fëgg jaay. La cay aay daal mooy niñ koy defee, nga xam ne doo ko tàjj, da ngay jënd rek, boo demee léeg-léeg mu xéewale muy sa njariñ, léeg-léeg mu ñàkk solo lool, yamaay lool, loolu daal moo ci xaw day waar. Waaye bu fekkoon des na ko tas ba gis ko, xam ne lii neexut a wàññi benn benn, ñu waxaale ba juboo ci njëg, mel ne ne kon moom yoon dana ko nangu, ndax loolu dafa naqaree wàññi morso ya benn benn. Waaye bu doon ay tiise bassin moom, nga xam ne yow mën naa wàññi ay benn benn, kooku faaw ñu wàññi ko. Moo tax mu teg ci wala maa du caagéen la nga xam ne yum kin dana jàppandi xaddu foo ak wàññeem bila mashaqatin ci ab coono jusaafan muy ab jal. Loolu day dellu ci lépp lu ñuy jaay di ko wàññi, lépp lu ñuy jaay di ko wàññi te nga xam ne loolee moom yomb naa wàññi ba xam nu mu toll rek, faaw nañ ko wàññi ba xam nu mu toll door koo jaay. Waaye bu njëkki-jekki rek jaay ko global. Bu dee loo xam ne nag moom neexut a wàññi ndax wàññi ko day indi ab coono nag, waaw su boobaa kon mënees na koo jaay ab jal ci kaw sart yi nga xam ne moom lañ joxe woon léegi. Wa man baaxa ku jaay ndax lan ay tàndarma xadd ubbirat yoo xam ne góor a leef na leen, fa samaruha kon meññetum tàndarma ye lil baaxi ñeel na aji jaay ja, illaa an yashtaritahu ndare bu da koo sartaale almubtaahu aji jënd ja. Nee na boo dee jënd ay garabi tàndarma te fekk mu meññ te meññet ma góoral nañ ko, góoral googu nag moom bu dee tàndarma mooy dañuy fab ca tuur tuuri tàndarma gu góor ga def ko ca meññet ma, dana ko tee ruus, loolu mooy góoral ga. Léegi nag boo dee jënd ay taati garabi tàndarma te fekk mu meññ te góoral ko, boo bëggee meññet mu bokk ci taat yi ngay jënd, danga koy leeral ne ko man kat jënduma taati kese yi, damay jëndaale meññet mi. Loolu lay tax bu ngeen waxaalee ba juboo nga moom yaar yépp, muy taat ya ak meññet ma. Waaye bu fekkee leeraloo loolu, dañuy jàpp ne taat yi kese la la jaay, waaye meññet ma moom mi doon jaay moo ko moom. Wa kazalika naka noonee xayruha lu bokkut ak xeeti tàndarma minal timaar yi ci meññet yi, mboolem yi meññ yépp rek noonu la. Su fekkee xas nañ ko góoral, soo bëggee meññet ma bokk ca la meññ, mooy jëmm ja meññ mi garab ga, da ngay leeral ne meññet mi ci la jënduma garab yi kese yi. Waaye bu fekkee leeraloo ko, dañuy jàpp ne dañ laa jaay taati kese yi, waaye meññet ma kii jaay moo ko moom. Waaye nag góoralu lu bokkut ak tàndarma daa wuuteeg góoral tàndarma. Say boo jàpp takk-takk bi mooy lépp lu bokkut ak tàndarma ak góoralam mooy meññet ma fis ba nga xam ne boo nee jàkk rek jàkkaarloo meññet ma xàmmee ko xob ya ñu teqali ko. Loolu bu amee rek, muy darkase, muy mango, muy dimb, muy leneen daal, su meññee meññ goo xam ne boo nee jàkk jàkkaarloo meññet ma man koo xàmmee bu baax mu teqali ko xob ya, su boobaa loolu góoral nañ ko. Soo bëggee ci bi ngay jënd moom yaar yëpp garab yaag meññet ma, da ngay leeral ne jënduma garab yi kese, meññet mi itam ci la. Su fekkee nag moom meññet ma nekkul lu fés ba boo xoolee jàkkaarloo moom, kon moom boo jekkee jekki jënd garab yi itam danga ngay moomaale meññet ma doonte sartaale woo ko ca woon. Wal ibaaru baatu ibaar nag at tadkiiru moo di ak góoral. Xad ubbirat jéemu la wax day baat bu xaw a jafe ci làngu arab, mu naa la nag boo déggee baatu ibaar boobu wala xat ubbirat ji nga dégg léegi ak góoral lañ ci jublu, loolu lay firi. Wa ibaaru zarhi Góoralu mbay xuroo juxoo moo di génnam nga minal ard ci suuf. Xeetu mbay nag moom mel ne suunaak saañoog mboq ak gerte yooyu moom booy jënd suuf fekk ñu faraasu ca mbaa ñu ji ca te saxagul, ndegam saxagul ba génn ci biti rek day jàpp ne kon kenn góoralu ko. Boo jëndee suuf sa rek lañ faraasu woon ci biir mbaa lañ ci jiiti saxagut dal nga koy moomaale, donte néewe woon day jëndaale li nga ci ji mbaa li nga ci faraasu, waaye ndegam moom génnagul saxagul ba génn rek booy jënd suuf sa daal di moomaale la nekkan ci biir suuf sa te saxagul ba génn. Waaye nag ak góoralam mooy loolee sax ba génn. Ne de xeetu mbay yooyu moom bu xasee sax ba génn ci biti rek boo bëggee mbay mu bokk ca danga koy leeral ne ko jënduma suufus kese, damay jëndaale li nga ci ji ba mu sax. Waaye su fekkee leeraloo loolu dañuy jàpp ne dalaa jaay suufus kese, waaye loolee ci sax moom moo ko moom.
Wa man baaxa ku jaay xabdan ab jaam wala xoo te fekk mu ñeel ko maalul alal fa maaluhoo kon alalam ja lil baaxi ñeel na aji jaay ja illa an yashtaritahu ndare ba da koo sartaale almubtaaxu aji jënd ja. Yooyu jamono moom jaam daa bari woon te bari àtte, mu ne nag buñ la dee jaayub jaam te fekk mu am alal, soo bëggee alalam bokk ca danga koy wax ne ko jënduma jaamu kese damay jëndaale alalam ba ngeen juboo ca. Bu fekkee waxaale woo ci loolu bu la jaayee ba noppi jaam ba kese ngay moom ak yére liggéeyukaayam, waaye lu bokk ci loolu ci alalam moom mi doon jaay moom mi moomoon jaam bi di ko jaay moo koy moom. Wala ba asa ayut bi shira ima ci jënd la nga xam ne fii indi li nekk na ci mbuus xal barnaamiji ci kaw mbind ma mooy ci kaw programme ba bi sifatin ci aw melo maaloo mat ñu wuri wuñu xam. Daañu nangu lu ñu denc ci mbuus mbaa lu ñu kaste ci buwaat rek ñu wax na mel rek nga jënd ko ci kaw noona te kenn du ko tàjji. Boo ko tàjjee tam mel noona moom doo sañ a xàcc, boo ko tàjjee te melul noona nag bu la neexee wéyal njënd ma bu la neexee bàyyi. Loolu nag bari na ci garabi tubaab yi, garab yi ci bari maanaam lu bari ci garabi tubaab yi ak seen liggéey moom day nekk ci boîte loo xam ne moo koy ëmb, ñu bind ci kaw ne nangam moo ci nekk mbaa kii jaay ne nangam moo ci nekk. Ngeen ci amee déggoo ci nañ ko waxee mbaa dañ ko bindee nag ngeen waxaale bu juboo nga fay tam mel noona moom doo sañ a xàcc, waaye nag su melul noonu bu la neexee xàcc bu la neexee wéyal yow mi doon jënd. Wala yajuusu dagan shiraawu sawbin jënd malaan laa yunsharu moom deefu ko tàllal wala yuusafu te deefu ko melal. Dañu nangu ngeen jaayante tiise boo xam ne xamu leen nu mel dëgg-dëgg, dañ ko teg noonu rek ngir waxaale ba juboo kooku jënd ko. Déedéet, dañoo bëgg ñu xam li ñuy jaay, dañ koy tàllal bañ xam ko, xam na mel. Aw fii lay li wala ci ak guddi mudli min guy aji lëndëm laa yetta am malaanihi nga xam duñ ko seetantal wala yaarifaan te duñu xam maa la nga xam ne fii nekk na ci moom. Daa wax rek guddi gu lëndëm waaye moo guddi gu leer ñooyemoo, maanaam guddi moom dañuy bañ ku ci jaayante loo xam ne moom miy jaay mbaa moom muy jënd am na ci ku xamut mu leer mu ñàkk leer ci yam. Bu fekkee ne gisoon nañ ko nag jëkk njëkk guddi gi ñëw moom mën nañu koy jaayante ci guddi gi, waaye loo xam ne day biir guddi ñu koy jaayante dara mën na caa am loo xam duñ ko xam ñoom ñaar mbaa ki jënd moom du ko xam, du nangu ko jaayante ci guddi, nañ bàyyi ba bëccëg ba mu leer. Léemu ci tegit ne wa kazalika naka noonee ad daabatu daaba ja fii lay leen ci guddi muslimin ko ajal ndam noonu la. Daa wax daaba rek waaye xar ak bëy yëpp a ci yem ak ganaar yëpp a ci yem, lu ñuy jaay daal ci guddi gu lëndëm moom dees ko nangu ndax duñ xam na mel dëgg-dëgg. Bu doon guddi gu leeri du wóor, nañ bàyyi bu bëccëg rek mbaa fekkoon ñu gisoon ko naka jekk ba xam ko. Wala yosoo mu du waxaale ahadun kenn xalaa saw bi axi ci kaw waxaale wu mbokkam ma. Wa dalika loole idaa rakanaa mooy ba ñu jàngantee ci wax wa taqaaraba te njegante ci jëf laa fi awwali tasaawumi du ci njëlbeenu waxaale wa. Yonent bi dafa aaye woon sa mbokkum jullit di waxaale nga ñëw itam ànd ak moom di waxaale, te dañoo bëgg rek bu dee waxaale nga bàyyi ko ba xam dana wéyam du wéy. Waaye nag ba ñuy aaye loolu mooy mu dem ba sori ci waxaale wa xam ne moom benn juboo rek mbaa ñàkk a juboo. De bu agsee rek tàmbalee làmb ko wax, yow itam sañ nga agsi tàmbalee làmb ko wax, waaye nag da nga waxaale wa sori na moom faaw da ngay bàyyi ba xam buñ déggoowut nag yow nga door a waxaale. Wal bay xu jaay ga yan xaqidu dana fasoo bil kalaami ci wax ja wa in lam yaftariq ak doonte teqalikoowut al mutabaayihaani ñaari way jaayante ya. Maanaam ñaari mukallaf yi moom buñ waxantee ci njëg ba juboo rek njaay mi fasu na. Li fi teg nag ne Doonte teqalikoo wuñu, addis moom daa waxal ne ñaari way jaayante yi kat ñu ngi ci tànn li fekk taqalikoo wuñu. Mel ni kon li fekk yéen ñaar taqalikoo gu leen, kum ci neex rek génn ca njaayante ma. Waaye Maalik moom déggu ko noonu, daa jàpp ne li fekk teqalikoo wuñ ci wax rek la jublu. Bu ñu xasee wax ba wax ja, bu ñu xasee wax ba wax ba déggoo rek, Maalik moom daa jàpp ne booba njaay ma fasu na, jëm yu ñàkk a taqalikoo jóge fañ doon waxaalee du ca dara. Moo tax bu dee ci yoonu Maalik moom ñaari mu kàllaf yi bu ñu waxantee ba déggoo rek njaay ma fasu na. Gannaaw bu kenn ku bëggee bàyyi ne man jaayatuma ba jëndatuma, day aajoo moroom ma nangoo ko loola.
Lépp loo xam ne rek kii jaay kii jënd jëflante na ko ba mu wane ne ku ne xolam sedd na rek dal nay doy. Ni ki jokkalante rek nga ñëw mu xam ne nangam ngay jënd, yow it xam nga ne li ngay jënd nangam lay jar, nga jekki-jekki jël njëkk teg ci loxo mu jekki-jekki teg la nga doon jënd ci sa loxo, loolu baax na. Ba tey nga ñëw mu lay xool mu teg almet yi ci kaw comptoir bi, nga xam ne almet 5 dërëm lay jar, nga teg 5 dërëm ci kanamam mbaa ci loxoom, jekki-jekki teg almet te kenn waxul benn baatit, du tee rek njaay ma aw na yoon. Kon ñaari mukallaf yi nu ñu wàqante mbaa ñu jëflante ko rek ba mu wane ne ku ne xolam sedd na ci nañu jaayante rek ak nañu jëndante dal nay baax.
Wal ijaaratu yooloo, nga koy wax yooloo rek waaye mooy liggéeyloo nit fay ko, jaayisatun aji dagan la. Isa daraba ndeem sadd nañu, mooy ndeem ràññeel nañu, laxaa ñeel ko ajalan ab àpp, wa sàmmayaate ñu tudd ak tamana njëgg. Nangu nañ nga juboonteeg nit mu defal la nangam nga fay ko, waaye dañu ràññeel la nga xam ne moom nga bëgg ku la ko defal, ñu ràññeel itam pay ga nga xam ne moom lañ koy fay ba lépp leer.
Loolu ñuy tuddee ijaaratu defloo nit fay ko, lu am solo la ci kay deflu ak kamuy defloo, ñoom ñëpp seen njariñ la. Waaye nag dañuy sart lam ko war a fayee bu mu ko aj rek ci li nga may defal, mel ne mu yoral ko oto wala watiir wala sareet wala xeet yooyu, te pay ga mu koy pay mu aj ko rek ci la muy andi mu bàyyi ko ca oto ba mbaa watiir ba mbaa sareet ba. Déedéet, moom daal lam koy warlul war ko koo fay moom duñ ko aj ci oto ba mbaa loolee muy dawal, mbaa bayal su mbay ma ñoree nga am ca nangam. Déedéet, loolu dañ koy bañ, te xamuñu dana ko ji sax ba noppi mu bañ a sax, wala mu ji di bay di sonn di sonn mu far maral dee ak lu demee noonu. Dañuy sart li ñuy sart ci la ñuy jaay mbaa la ñuy jënd muy lu wóor a wóor, loolu la ñuy sart itam ci la ñuy fayee ka nga xam ne moom ngay liggéeyloo di ko fay. Ba tey moo tax ñu aaye yorloo nit ganaar wala ak jur, lépp luy jur rek nga yorloo ko ko ba noppi sartanteeg moom ne ko pay gi kat mi ngi takku ci la muy jur, kenn du ko nangu ndax xamuñu sax dana ko yor 5 at mu jekki-jekki deem déet te du jur. Lu mel noonu kenn xalaatu ko. Soo ko yorloo xar mbaa bëy mbaa yi demee noonu mbaa ganaar sax mbaa kanaara, da ngeen di juboo ci mu yoral la ko te nga fay ko nangam, ñu xam ko muy lu wér te kenn du ko takk ci ganaar ga mbaa xarma mbaa loolee mu lay yoral. Ay benn benn rek la yoon nangu mu defal la ko ba noppi nag la nga koy fayee di bàyyi ko ci loolee mu lay defal. Niki xiraad, xiraad mooy nga jox ko capital mu cay commerce te bénéfice ba rek ca la añam di génne, maa la ngeen di juboo daal ci bénéfice ba mu am ko ca, loola mooy payam. Xam nga loolu mën na am sax nga jox capital ba ñu sàcc ko mbaa mu réer. Mën na ko yor it di ca sonn diir bu yàgg yàgg di jaay ak jënd ba noppi far perte, waaye nag loola yoon moo ca def ak jàppandal ñu sañ koo def. Ba tey ku amee garab yi meññ yoon dana nangu mu jox ko Ku koy toppatoo ka suuxata ka nemmiku, buñ ci àggee mu am nangam ca meññet ma, ba tey loolu yoon moo ko maye. Waaye lépp lu bokkut ak benn benn yooyu nga xam ne yoon moo ko maye daal, duñu nangu la nga koy fayee nga aj ko rek ci la mu lay liggéeyal, déedéet. Ba tey sax jamono ñu tolloo ci bay, nga jox ko jiw def ko ñaari xaaj, mu moom genn wàll ga te bayal la ga ca des. Dañuy sart ne genn wàll ga moom nga ko fayee moo ko moom wér wér, bu ko neexee bay ko, bu ko neexee jaay ko, bu ko neexee def ko neneen. Te it la cay bon mooy moom moo lay jox suuf, suuf sam lay jiyal loolee nga ko jox, moom suufam lay doon it, mbaa moo koy wut daal ba am ko, loolaa koy yàq. Loolu nag xëy na bu doon suñ jamono ji nga xam ne léegi suuf moom yomb na, xam ne daanaka kenn du ca am benn coono ci am foo ji jiw wa, xëy na kon yoon dana ko soppi, maanaam maye rek koo ko joxe suuf sa tem bañ a wàññi dara. Waaye nag boo tënkoo ci ni yoon tërale daal moom, bu koo ko joxe suuf sa rek loolaa ko yàq. Soo bëggee jël ab surga itam niñ koy aadoo defee ci tool yi, da ngeen di juboo ci nga jox ko nangam muy payub lam lay liggéeyal ca tool ya. Bu dee gerte baax na, bu dee leneen baax na, waaye loola moom mooy ak payam, te bu ci jotee bu ko neexee jaay ko, nu ko neex la koy def. Yow daal lam la ameel mooy bayal la rek diir bam la war a bayal ba àgg ci fa war a àgg yem ca. Ba tey nag mën ngeen a juboo ci mu nawetoo laa bayal ba fa mbay ma war a yem, nga fay ko nangam ci xaalis mbaa nangam ci leneen lu bokk ak xaalis. Loola sax mel na ne moo gën a wóor, ndax bu ngeen juboo ci nga jox ko aw jiwu, nga jox ko jiwu ba noppi nag jiwu ko xanaa def ko neneen, boo tuut bu nekkul ku maandu du fa toog ba bayal la ba fa mbay ma war a yem.
Wala yutrabu deful sadd fil joxli ci joxal ajalun ab ab fi raddi abixin ci delloo si jaam bu daw, aw ba'irin wala gëléem shaaridin gudi aji dàngang, aw xafri biirin wala gas ab teen, aw bayxi sawbin wala jaay malaan wana wi ak lu mel ne moom. Wala shay te di dara dafa di ko ñeel illaa bi tamaamil xamali ndara ci matuk jëf ja. Dañ koy wax al joxlu, al joxlu wala fi firiwuñ ko dara, waaye ab neexal la xaw nuru, mooy nga di ko def loolu loo xam ne mën naa sotti mën naa bañ a sotti, te itam nag bu Yàlla dogalee mu sonn ci sottiwut it yow ma ko moom du la amal benn njëriñ. Lu mel noonu nga juboo na ci ne ko bu sottee daal juboo nañ ci ma jox la nangam, bu fekkee sottiwul nag ameelu ma la dara nga dem ma dem. Loolu nangu nañ ko, moo tudd al joxlu. Waaye dañuy sart nag doo ko wax ne ko li fekk sàngam, mooy doo ràññeel benn délai ne ko li fekk délai sàngam bu fi sottee nga am nangam, bu fi sottiwut doo am dara. Niki la nga réerle bu dee jamono yooyu ab jaam mën na koo doon, bu dee léegi si mën naa nekk aw fas mbaa leneen, nga ne ko soo ma ko wëralee ba mu feeñ day juboo nañ ci, juboo naa ci jox la nangam, moom itam loola xolam sedd ja, mu ne ay ca bismillah. Bu fekkee néewoo ko li fekk ay bis bu feeñee, néewoo ko li fekk suba mbaa gannaaw suba, néewoo ko li fekk weer wi dee, da nga ko bàyyi rek moom mooy wëri. Su wëree wër nag te loolu feeñut, mu xam loolu la Yàlla dogal mu ñàkk, bu loola feeñee nga fay ko la ngeen waxante woon, loola baax na. Gëléem ko teg jëxam dem, mën ngeen caa jëflante ci lu mel noonu. Gas ab teen, mën nga ko ne gasal ma teen bi, su bënnee day ma fay la nangam, maanaam ma neexale la nangam, su bënnul nag nga dem ma dem. Lu mel ne teen bi nag moom bu ca gasee ba yàgg mu jekki-jekki bàyyi ndax amu ci yaakaar, gannaaw ba bu keneen ñëwee àggale gas ba far teen bu bënn, danañ seet li war a fay ku njëkk ga ñu fay ko ko. Ba tey daañu nag nga ne ko jaayal ma tiise bi mbaa leneen li su jaree rek maa la warlu nangam jox la nangam, waaye doo ko wax ne ko bu jaree tey ci gaawu bi wala tey ci alxames yi pekkees ci, déedéet. Moom daal
Duñ ko sàkkal benn ab, day wéy ca noonu rek di jaay di jaay ba wóor ko ne amatu ci yaakaar ci jarga, mu ñëw delloo la ko, xam ne loolu la ci Yàlla dogal, waaye doo ko sàkkal nag benn délai. Wal ajiiru bàjj ba nag, bàjj mooy employé, xal bay ci jaay ga ida tam ne mat na al ajalu àpp ba wala mu yabi te jaayul dara it wajaba kon war, maanaam kon sax la ñeel ko jamihu ajri mboolem pay ga. Wa in baax ndem jaay na it fii nisfil ajali ci genn wàllu àpp ba fa la kon ñeel na ko nisful ijaarati genn wàllu yooloo ga. Boo jubóog nit ci mu di la jaayal ci boutique mbaa leneen, nga di ko fay par weer mbaa par at mbaa lu demee noonu, bu fekkee ne moom def na waru garam toog di wane la ñuy jaay ak waxaale rek, su dat ba matee rek faaw nga war koo fay, doon sax li ñuy wax soqiku defu ko, mooy jaayul dara dara. Ndax tey ma jaay mënees na ko, waaye tey ma jaral moom ci Yàlla la nekk. Su fekkee dat ba ngeen waxoon dafa dem ba xaajale ko ngeen yem foofa itam, kon la nga ko war na fay lépp lépp buñ ko xaajee ci digg ba nga fay ko booba xaaj. Ki bu ngeen juboo par weer wu ne nga fay ko 3000, bu jaayee ba weer wi dee faaw nga war koo fay 3000, donte lam doon jaay jarut. Bu fekkee ne dafa jaay genn wàllu weer nga war koo fay 1500. Wal kiraa u luye wala luyaas kal bay mi ngi mel ne ki jaay fii maa ci la nga xam ne yaxillu dana dagan wa yaxarumu ak lay araam. Luyaas mooy lu mel ne luye kër wala luye oto wala luye leneen, loolu neen dañ koy atte atteb jaay. Lañ sartoon ci jaay ci njëgg ak lañuy jaay lépp ñu war koo xam mu ràññiku. Luyaas bi itam noonu lay mel, dañuy xam lañuy fay ci luyaas ba, xam lañuy luye lum doon. Te itam luy sartoon ci jaay rek ci loolu nekk lu laab, nekk luñ mën a jariñoo, nekk loo xam ne bu ñu waxee ba juboo kooku mën koo jébbale, ak nañ aaye woon ci nga xam ne bu mu nekk lu ñu tere, ni ki ab xaj dañoo aaye woon ku ko jaay, kon aaye danañ aaye kon ku ko luye, wala boog luyaas jëm ci délai bu ñu umpale ak yëpp rek, moom daal lépp loo xamoon muy bokk ci sartu njaay rek xam nañ koy sartu ci wàllu luyaas.
Nañu seetlu nag ne doo sañ a luye kenn fu muy moye Yàlla, mel ne kuy jaay sàngara mbaa dara dara lu Yàlla aaye, doo ko sañ a luye fa mu koy jaaye, doo ko sañ a luye itam oto ba mu koy jëlee ji mbaa lu ni mel. Ci takk-takk daal moom lépp lu Yàlla aaye muy lu araam rek doo sañ a luye kenn lu ko cay dimbale ba mën a def lu araam loolee. Bu dee ñi ubbi salon yi nga xam ne dañ ci defar bopp yi lu mel noonu, doo sañ a luye kenn fa mu koy defee, ak mboolem rek lu ñu def lu aay daal moom ci gàttal doo sañ a luye kenn fa mu koy defee mbaa luye ko lam koy transporter ak mboolem yi demee noonu.
Wa malik tara koo xam ne luye na daabatan daaba bi ayniha ci jëmmam ilaa baladin jëm ci ab dëkk fa maata te mu dee in fa sax kon firiku na alkira aw luyaas ba fii maa ca la nga xam ne baqiya des na. Ina boo luyee jëmmi daaba sàngam ràññeel ko, wala jëmmi oto sàngam mbaa beneen warukaay daal nga ràññeel ko ne ko bii nga may luyee ma dem ci béréb sàngam. Su demee ba ci yoon wa bu dee daaba ja mu dee wala bu dee oto ba mbaa leen mu paan, kon dañu yemale foofa la ngeen waxante woon, dañ seet la nga ko war a fay rek nga fay ko ko, ndax ràññeel ga nga ràññeeloon daaba ja wala oto ba mbaa leneen loolee. Daañu wax nag bu fekkee ràññeeloo woon daaba ja mbaa oto ba, danga ko ne woon rek luye ma daaba mbaa luye ma oto ba yu demee noonu. Wa kazalika naka noonu al ajiru bàjj ba yamootu mbir moom dafa faatu. Bàjj nee naa woon mooy employé ki nga jël di ko liggéeyloo, bu liggéey ba yàgg mu faatu, dañ yemale foofu rek liggéey ba seet na mu weesu ñu fay ko ay mbokkam te ñam foofa. Wa daaru ak kër ga tan xadimu mbir moom dafa màbbu xabla tamaami muddatil kiraay ci njëkk ma tug diirub luyaas ba. Ba tey bu fekkee kër gi dañ ko luye woon nekk ca ba yàgg laata diirub luyaas bay jeex far kër ga lakk mbaamu màbb daanu, koy dañuy seet rek ka fa luye woon lam jot dëkk Mu fay lu toll noonu, waaye kenn du ko mën a mottali ci beneen kër ngir mu fay lépp lépp, déedéet, day ñemale foofu lu yaas ba rek. Wala ba as ayut bi taalimil muallimi ci jàngalek aji jàngale ja alquran alquran xalal xidaaqi ca sart ñaw ga, wa musharatati tabibi ak sartanteeg docteur ba xalal bur i ca wér ga. Ba tey nangu nañ ki mën a jàngale nga jubóog moom ci mu jàngal la mbaa mu jàngalal la keneen ba ci tolluwaay sàngam nga fay ko nangam. Nees naa juboo ci fer ijji, nees naa juboo ci mokkal nangam wala mokkal léppi alquran, luñ ca juboo rek baax na.
Ñu seetlu ne li mu wax ne ayut li muy tekki mooy dagan na, waaye nag jàppal ne wut ku la jàng nga fay ko ba wut ku la jàngaleel nga fay ko day dem ba soppiku waru gar, ndax la nga war a xam bu fekkee mën laa am ku la ko xamal ngir yàlla, faaw nga war a fay ku la ko xamal. Koo xam ne itam war nga koo xamal mbirum diineem ni ki sa doom wala sa soxna, su fekkee ne gisoo ku la ko xamalal ngir yàlla, kuy fayu rek nga gis, faaw nga war a fay kooka mu xamalal la kookee, ndax loolu day sa waru gar te mënoo koo ñàkk def. Moom mi nga xamee ne nag moom la ñuy fay muy jàngale, nee nañu wërta yam ci jàngale ga kese, war na cay boole yar ba, ni ki taxawu gone ya bu baax ci ñuy bañ a wax lu ñaaw, bañ a def lu aay, ni ki sàcc mbaa fen mbaa dara lu koy nuru. Te it kum ca war a yar rek mu yar la, ku nekk da koy seet nam ko yare. Am na ci ñoo xam ne bu leen waxee rek xëy na mu doy, am na ci ñoo xam ne faaw mu caw leen, su caw ga mënta ñàkk, caw mooy dóor, na def dóor yam yoo xam ne du àgg ci ñaawal dara ca deru yaram wa, rawante na di luy nuru damm benn yax ci ay yaxam. Loolu ëpp naa def, day yàq njàng ma ba noppi indi ay jafeñ-jafeñ yu bare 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 yu yàlla rek xam fa mën a yem. Te it moom mi nga xam ne moom la ñuy fay mu war a jàngale, du sañawoo keneen ca ñamuy jàngal di ko féetale lenn njàngale ma, ni ki muy wut ca gone ya ñoo xam ne la war a def moom ci boppam ñoo ko koy defal. Déedéet, moom ci boppam moo war a jàngal ñëpp, ndax daanaka gone mënta jàngal moroom ma, ndax xam rek daa taxut nga mën a jàngale, daa am loo xam ne magum jëmm moo ko mën, waaye gone moom bu xamee nii kese itam du tax mu mën a jàngalee noonu. Kon nag na moytu rek daal di fab lenn ci ña war a jàngal féetale ko ñenn ca gone ñu leen di jàngal, moom mel ne ku ca génne loxoom, loolu sañu ko. Te it ndegam dañ koy fay ci njàngale mi, du sañ a nangu addiyee kenn ca waajur yi gone ya wala addiyee gone yi seen bopp, ki du sañ a laajati àllarba mbaa lu koy nuru. Ba tey it du sañ a liggéeyloo kenn ci gone ya, ndegam dañ koy fay rek moom du ca sañ a liggéeyloo kenn, du ca sañ a yelwaanloo kenn, du sañ a yebal gone itam ñu dem di wàcc ji ci béréb alxuraan ñu leen cey jox alal bu ndikkee jox ko ko, yooyu yëpp du ko sañ. Nee nañu sax bu defee dara ci loolu matatul seere, matatul ilimaan. Teewul nag sañ naa liggéeyloo gone ya liggéey boo xam ne bu ñàkk solo la, te ak gis na ko liggéeyloo koy jàngal, niki buub foofee ñuy jàngi ba muy set, ak yónni ko rek am soxla yónni ko jàng yu demee noonu moom wàññiwul dara. Ba tey nee nañu daa war a yemale mboolem ñamuy jàngal ci wàllu njàngale ma ak ci wàllu yar ba, bu mu ci gënal kenn ci kaw kenn, ndax ñoom ñëpp ay fay, kon waru caa gënal kenn ci kaw kenn ci wàllu njàngale ma mbaa ca dara. Dañoo bëgg itam mu leen di bàyyi ñi noppalu ci ay jamono, ndax bu ñu saxoo rek njàng ma saa yu nekk seen xel day mujj naqari ñu dàcc. Nañuy jàng ko noppalu, jàng ko noppalu, jàng ko noppalu. Rawante na nag bu ñu tolloo ci bisub xiit ak yu demee noonu moom
Da leen may ñu noppalu ndax seen xel dellusiwaat bu baax a baax. Moo tax niñ koy defee di bër ci gannaaw korite ak gannaaw tabaski, lu mel noonu taamu nañ ko. Rawante na nag di noppalu alxames ak ajjuma moom lu ñu war a farlu bu baax a baax la, ndax waxoon nañ ci njëlbeenu téere ba cosaanul noppalu alxames ak ajjuma, xanaa nu dellu ko baamuwaat ndax ñu jàpp ko bu baax. Omar ibnul Xattaab mi nga xam ne moo gën ci xeetu yonante bi gannaaw Abu Bakar radiyallahu moo njëkk a boole ay gone digal ku ñu wax Xaamir ibnu Abdillah alxusaaxiyu mu leen di jàngal, mu warlu nag la ca war di ko ko jox ci baytimaal. Ngir gàttal nag, ba Omar demee di ubbi ci Sham da ca xaw a yàgg, am fa weer ba mu ñibbisi nag fekk waa Madina nam ko lool, mag ñeeg gone ñëpp wëlbatiku di ko teeru ji, te sori nag ca